Duma sax jéema xuus ci li xew. Duma it jéema leeral kan moo tooñ ak kan lañu tooñ. Gëwma ni sax li xew bëgg naa ko xam, ndax leeruma ndax sama xol dana ko àttan am déet. Ak lu mën a am, dimbali suñu mbokk wareef la ci ñun. Moo xam dafa tooñ wala dañu ko tooñ. Waaye kan mooy sunu mbokk? Sunu mbokk mooy taalubeb Laayeen bi ñu arrêté, waaye sunu mbokk mooy taalubeb Tiijaan bi ko porté plainte. Maa ngi ñaan suñu boroom nag mu fay sawaras fitna si tàkk ci diggante mbokk yi. Waaye maa ngi dénk ñépp ñu rafetal bu baax dëkkin wi te sóoraale bu baax ax dëkkandoo ji nga xam ni ëllëg ca kanamu Yàlla suñu boroom manees nañu ko laaj. Bariwaana lu ñuy sonal sunuy cër ci jaamu sunu boroom, waaye bu ñu xamul lan moo ëpp priorité ci diine, ragal naa lool ñu sonnandoo tey ak way sonn yi, ëllëg ñu ñàkk ànd ak way ñàkk yi. Sama xel dem na ca sage ba nga xam ni ba ñu ko informé ne que waa dëkk ba ña ngay xeex ca kanamu jàkka ja, xeex boo xam ne li ko waral du lenn lu dul wuute bu am ci seen diggante ci ñaata ràkka lañu war a naafilaa ci guddi koor gi, te moo yilifoon dëkk ba. Mu digle ni nañ ko tëjal jàkka ji, indil ko caabi ji. Bi ñu ko laajee lu tax, dafa wax ni bennuk jullit ñi farata la te naafila sunna la, te bu fekkee toppatoo sunna moo ñu nar a yóbbe ñuy sàggane farata, bu boobaa ñu far ko bàyyi. Suñu boroom wax na ci Alquraan ni wazkuru is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Ngal la fàttaliku leen fu ngeen mën a nekk, jamono ji ngeen nekkee ay noon, Yàlla ci yërmandeem ju yaatu ji mujj tàppe seeni xol ba ngeen mujj doon ay mbokk ci xewal gu réy gi mu leen defal, te mooy lislaam. Ci pindu sawara lañu taxawoon ba ñu nekkee démb ay noon, suñu boroom jële ñu fa ci yërmandeem ju yaatu ja. Lu tax ñu bëgg faa delloo suñu bopp ci di taal ay sawara yi fitna yoo xam ne warula sax tàkk ci diggante ñoo xam ne bokkuñu diine? Lan moo tax saa su nekk ñuy wër li ñu mën a séparer te li ñu mën a boole ne fàng ci sunu kanam? Kaña lañuy noppee màgg màggalu ci kanamu ki ñu wuuteel tariqa? Kaña lañuy tàmbalee wàcce sunu bopp ci kanamu bépp jaam buy dëpp jëwam ci kaw suuf ngir màggal boroom jaam ñi? Saxal ci woyoflu te bul dox di rëylu, te bul wut maqaama ndekon doo ko am. Ku aw yoonu Tiijaan du wootek maqaama, du wootek wilaaya, bu doonee ku xam du fab boppam it teg ci kaw benn nawleem, du leen teg ci suufit ni buur ak dagam. Sa mbokku jullit bi nga jàkkaar lool ne ko Laay Maxtaar, yaa ngi fàttali sa bopp di ko fàttali ne yéen ñaar ñépp ci benn masdar ngeen jóge, te yell na ci ku nekk ci yéen ñaar nga sàmmonte ak Yàlla mi nga xam ni moo bind ki ngay jëflanteel ni mu la bindee. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Maam Limaamu Laahi danoon jaamu leen bu leen defi noon, dimbalante kon lu nu ñaan dina am bi suraate. Bul di xaste bul di bonal, Yoonu kenn. Bul tilimal jëfi kenn, kon nga jubal yoonu Seydi Saadate. Kaña lañuy tàmbalee xool jullit ñi, jullit ñi nga xam ne dañoo wuute ak ñun tariqa? Kaña lañu leen di tàmbalee xoole sunuy bokk yoo xam ni dañu leen war a bëgg, dañu leen war a wormaal, waaye dañu leen war a yéene aw yiw? Kii dey surtout suñu maam Amari Ndaak Sekk la. Gannaaw ba mu amee passeport diplomatique, ci la seet si al imam Muhammadu Saxiir Gay Laay, di ko tàggu pour dem Europe immigré. Waaye muqaddamub Seydina Limaamu bi xolam neexul dara ci li sëtub maam Amari Ndaak Sekk bi yéene, te bëggul alxadara tijaaniya ba nekk Canaba ñàkk góor Yàlla bu mel ni Sëriñ Góora Sekk. Imaam Saxiir ne ko: "Te nga dem ci sa toolu maam jële ca Canaba, nga xool loo fa mën a bay, te boo ko defee lépp dana la fa fekk." Kàdduy muqaddamu Seydina Limaamu bi jeexital lool ci sëtub maam Amari Ndaak bi. Mu yebbi dem ca dëkku maamam ba, yittewoo jàng ak jàngale. Ba tey jumaa ju mag ja ca dëkk ba, moom lañu def imam ba. Kaña lañuy mel ni ñii nga xam ni xàmmewuñu ku ñu bokkal tarixa ak ku ñu ko bokkalul, ñi nga xam ni aw yiw ñépp lañu ko yéene, te képp kuy sóobu seen bëgg-bëgg mooy nga yegg? Barki démb laay doog a xam ni Sëriñ Ablaay ndeke kilifa diine yi mu tuddee ay doomam daawu leen ka sax yéegal, ndax li ko yitteloon lenn képp la, te mooy taalibe yi jàng ci loolu ni jullit ñépp ay bokk lañu, te bokk yooyu teraanga bu ne war naa mën a jaar ci seen diggante. Libaas Njaay mu baax mi nga xam ni daawul te xalikoo ak Sëriñ Ablaay wax na ma ni Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ki ko Sëriñ Ablaay tuddee ci ay doomam, dem na ba génn àddina, Sëriñ Cheikh di doog a xam ni Cheikh Tidiane Thiaw moomu moom la ko Sëriñ Ablaay tuddee. Nañu bàyyi kujje diine. Kujje diine amul benn solo, te compétition bi ëpp solo ci compétition yi ngay mëne mooy compétition biy dox sa diggante ak sa bopp. Jéemal saa su ne nga doon nit ku gën ki nga doonoon démb. Sa concentration na nekk ci setal sa bakken ci say ayibi bopp, te koo dajel ci nit ñi muy fëgg dënnam naan mana, nee ko yawa. Bu nee maay boroom, nee ko jëlal. In kaana shaykhukumu fi ra'yikum qamaran, fa inna shaykhahumu fi ra'yihim qamaru. Kilakuma naadirun fi shaykhihi qamaran, wa baatinul amri inda Allahi mustatiru.